Ñu ko am ñooñu fexe na ba fii ñuy wax ak yow def nañ seen examen ci jàmm. Ba dem gis ngeen circulaire bi nga xam ne ministère bi génne na ko ngir mën a def li nga xam mooy orientation yi. Waaye ci wàllu énergie, cëslaay ak njiglaay dafa am. Président Bassirou Diomaye Faye ci 100 jours fexe na ba Sénégal ci kàttanu sunu borom mu dugg ci li nga xam ne mooy cercle des pays producteurs de pétrole, waaye aussi daal di def li nga xam ne mooy la réactivation de la ligne interconnexion électrique de l'OMVG bi dox ci diggante Guinée ak Sénégal. Donc mun naa ko fi topp fii ba suba, lu ma wax du ma ci delluwaat, ndax loo xam ne c'est un travail scientifique la, ñu tënk ko ci 10 point. Ministère bu ci nekk mën na la wax lii ak lii la réalisé, te mu doon lu factuel, lu concret, loo xam ne ku ci fëgg ci table ji tey di nga ko fa fekk.
D'accord, merci beaucoup Serigne Ahmadou Bamba. Gaa yi ngi laajte naan saa waay fu mu nekkoon ba Macky yóbbu ko woon. André, bàyyil tooñ. André Modou Ndaw, yéen ñi seetaan ñëpp maa ngi leen nuyu.
Damaa demoon daara ja nag, dem dongo daara laa.
Da daw làqu la woon, daa demoon làqu.
jàppee damaa
Mu ngi noonu, jërëjëf Serigne Ahmadou Bamba. Ah, ñoom Galsen Girl Power, ñoom ñëpp, Zaza, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Nee na ma gaa yi naa ma jibi foo jëlee kii mooy Serigne Ahmadou Bamba. Ah, donc di ko bëri xam-xam, macha Allah, nekk xaritu.
Diomaye président, lii mooy kii.
Waaw, donc maa ngi koy.
Lii mooy suñ sens.
Waaw, ñoom Aline Salzar, Soxna Touré, madame Thioub, suma yaay ji mu ngi naan ma bëggoon naa la gis fële, waaye loolu amul problème. Moustapha moom man moom laa bëggoon a gis fële, donc moom mooy l'excellent Moustapha. Moustapha, donte ne ñu ngi wax ci 100, bàyyi ma nekk ci 100 jours yi, après ma ñëwaat ci li nga xam te ne mooy ca palais ba la ñuy xaarandi foofu yëpp. Ah, parce que ci 100 fan yi, man jàpp naa ne comme ni nga ko jàppee, ah, comme sénégalais yëpp ni ñu ko jàppee, ne wàllu koppar, surtout l'impôt, fësoon na lool sax ci 100 fan yi. Donc secteur yu bëri ñu leen ciy tudd, rawatina suñu mbokku taskatu xibaar yi ak entreprise de presse yi. Ah, fi mu toll nii laaj bi samp dafa yomb, mooy naka la ñu mën a def ngir fay te benn entreprise du tëj.
Xanaa fay rek.
Waaw, lu am solo nga wax.
Fay.
Naka la ñuy def ba fay te benn entreprise du tëj.
Waaw.
Je pense que loolu moom la ñu bëri sax di poser question jamono ji, ndax dañ naan c'est vrai, ñoom dégg nga suñu bëri ñu ne presque 40 et quelques milliards, 43 xaw ma. Buñ ko naree fay du sotti. Parce que jamono ji, wax dëgg Yàlla, dañoo nekk ci ay situation xam ne dafa compliqué trop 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 trop, ba buñ ci bëggee fay daanaka dañuy tëj. Noonu lañ ci gàttal noonu lañ ko bëgg expliquer. Mais loolu nag, xam nga, bu fekkonte ne tey ji président Bassirou Diomaye Faye ba muy def campagne, daf leen campagne. Mais ba muy def campagne, wax nañ ko ci digg campagne. Ñu bëri yaakaaroon ne sax ci waaw, mu ne leen du dëgg du yoon. Waaw, ñii di fay impôt, ñii duñu fay l'impôt. Baal bi président dañ ne président baal na leen ko, tegu ko fen. Parce que loolu du lu ñuy baale.
Du lu mu moom ba koy
Du lu mu moom ba koy baale.
Am na nu mu ko waxee woon.
Waaw.
Xeeti tuxal problème.
Voilà, c'est déplacer le problème mais trouver loo ko solution. Problème kenn du ko déplacer, dañ koy wutal saafara. Te war nañ ko xalaatee, xool naka la ñuy def ba l'impôt ñu koy fay war koo fay. Gis nga jibi, li ñu nekk di wax ni du journaliste yi kese. Xam nga ñun Yàlla dafa ñoo baaxee ñoom ay micro. Bu ñu mais am na koo xamante ne tey jii, imagine toi ki yor boulangerie amul micro. Amul micro te pourtant mi ngi jafante jafe-jafe ak l'impôt daf ko war a fay. Ki yor clinique am amul micro. Mi ngi jàkkonte ak l'impôt. Ñu indil ko yoo xam daf ko war a fay, amul micro fu mu ko jooyee. Ki yor entreprise am boo xamante ne mi ngi yëgalu ci agroalimentaire ak yu ni mel, kooku tamit am na lu mu war a fay, mais yorul micro su amul lu mu fayee. Mais fii presque Yàlla dafa leen may chance ñu am benn micro boo xamante ne bu ñu amee lu leen metti rek dañuy génn wax, ñëpp dégg ne waaw waaw. Mais xam nga dañ naan bu ñuy def dara, boo bëggee xam ndax baax na, soxla nga koy aj fen rek, mais neel bu ko ñëpp doon def ndax baax na rek. Je pense que moralu Kant bi la, bu ko ñëpp doon def ndax dëkk bi dina dox wala dox. Man indil nañ ma lempo, mu ne mënuma koo fay, ne Sénégal gi yëpp toog na man mënumaa fay lempo, ñu xool nu dëkk bi di demee. Nga yaatal ko rek, nga yaatal ko tuuti rek, nga ne na boulanger di keneen ak keneen jukk nag man mënumaa fay lempo, nañ ñu baal. Et si on pardonnait tout le monde, nu dëkk bi di mel? Nga posé question bi, nga indi inverse bi tamit, nga ne bu ñëpp doon fay tamit nu dëkk bi di mel? Je pense que dafay baax ku nekk bu toogee nga posé question, yaa ngi def dara. Par exemple nga jug di def lu bon ci biir koñ bi, nga ne bu ñëpp doon def li mel, dëkk bi ni muy mel. Kon dinañ toog ñu delluwaat ñu ne ah, kon kat ñu nekkuñu ci dëgg, parce que bu ñu nekkoon ci dëgg dinañ xam ne lii ñu nekk nii, wax dëgg Yàlla, buñ ci ñëpp fekk see réew mi day daal di gasax. Maintenant lan mooy solution bi léegi?
C'est quoi la solution?
Waaw, lan mooy solution bi léegi? Pour man solution bi lenn la, mooy ñoom ñi nga xamante ne tey ji ñoo amee lempo bi, ñu dem xool naka la ñuy def ba fay ko. Waaye du dëgërante, du jaay dëgër bopp, du jaay am fit. Walfadjri bañ demee gis nañ leen ñoom ñu ne dem nañ yóbbu ji am lu ñu avance fay ji. Loolu moo leen war, parce que bu ñëpp defee noonu, Walf def noonu, te du Walf kese, am na ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te gis nga ñi pareeguñu fan yaa ngi gis benn campagne Mu jëm ci patrimoine bâti bi, impôt ci yaatal ko. Yaa ngi gis publicité bi ñu koy jaarale un peu partout. C'est-à-dire dañoo jublu fii rek de, mais ci kanam tuuti l'impôt Sénégal ñëpp dinañ fay l'impôt bu soobee Yàlla.
Mais ñoom lu ñu def ba benn, ñaar, ñett, ba 43, ba milliards yi toll foofu, lan la kon daawuñu fay?
Non, mais c'est une mauvaise pratique bi ñu fi nekkoon daan def. Jibi day fay, Imam Khalifa di fay, Ahmadou di fay, keneen di fay, man mën a du ma fay. Léegi damay toog bañ def 2 at, 3 at, ñu dajaloo, man ak saa du ñu fay, ñu dajaloo dem seeti ci kilifa gi ne ko baal ñu, kooku baale. Léegi Jibi bu toogee ne ah kon ñi toog nañ 3 at fay ñu, baal nañu, léegi man bii ñu ma dootuma fayati. Léegi kii du fay, kële du fay, kenn nag fay wala ñaar ñooy fay, te ñoon sax turu fay lay doon, dañuy dem barkeelu rek ñëwaat toog. Parce que toujours ñu ngi sóor ne non, du mujj fenn, bu ñu nee ba sës dañuy fay. Donc millions yi may jël di ko yóbbu jël l'impôt, balaa caaj ma séddoo ko, mbaa ma jëndee ko ay kër, mbaa ma def ci leneen. Dañoo demoon ba dugal leen seen bopp ni mën ngeen naa bañ a fay te dara du leen ci fekk. Ñii nag bu ñu dugalee seen bopp ne boo fayul dara fekk ci, dañuy fay par force, parce que Sénégal nag doful. Bu ma demee ba xam ne fii waxtu wi, mais xoolal couvre-feu premier jour bañ ba gars yi wane caw yeeg yenn kii ni sëla sa kenn taxawaalu ci mbedd mi. Bu ñu demee ba xam ne tey ji ku fayul lii moo la ciy fekk, te loolu pour man buñ ko réussir, dinañ réussir loo xamante ne tey ji ñëpp dinañ ko yëg ci Sénégalais. Président bi nga ko doon wax keroog bi mu dal jeune reporter yi. Après yow yaa toog sa micro nga ne pourtant fii amul tali, tali bi rang-rang la, fii baaxul, xoola njëg mi ni mu chéré. Te pourtant yow mi toog di wax loolu noonu, soo warloo woon ak l'impôt bi, amaana am na looy dugal ci gaf ak état bi ba ñoom ñu mën a mucc, am lu ñu saafara ci biir réew mi. Mais doo ko def, da ngay jàpp ne le mal ou le malheur c'est l'autre, keneen ki mooy def li nga xamante ne lu ñaaw la wala tristesse bi ci keneen ki la. Loolu moo tax ma jàpp ne il va falloir ñu nangu ñoom tamit, ñoom ñi amel nangu avancer, def ay jéego. Avancer dem jege ji ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a fayee, xool naka la ñuy def ba fay. Man pour man loolu mooy solution bi.
C'est ça.
Mais solution bi du baale, solution bi du ne du ma fay, solution bi du ne dañ maa singali. Fii kenn singali amu fii, lépp ay texte lañ ko, lépp ay këyit la, lépp. Lépp kuñ ci génn sa këyit teg nga xamante ne non, lépp ay këyit la.
Parce que am na ñu commencé woon di di yuuxu ne dañuy acharné wu ci ñoom quoi.
Waaw, naan non, naan singali non. Non, mais singali amu ci. Bi nga déggee Pape Alé Niang wax ne RTS nga xamante ne tey jii moom sax amel na leen, donc nga comprendre ko ne kon singali amu ci, public bi privé bi ñëpp a ci yem. Ku amel l'impôt da ngay fay.
Imam Khalifa, Nu ñu mën a def ba fi mu toll nii, ndaxte 100 jours yi moom loolu marqué na ko quoi, mooy wàllu l'impôt.
Oui.
Sànq maa ngi koy wax nga ne ma li gën a simple mooy fay.
Waaw.
Mais nu ñu mën a def itam ba fay di am, waaye tamit gàllankoor du am ci benn tamit entreprise.
Fay fay moom ñaara am rek, mooy ñaari yoon a am.
Ban ak ban?
Jarul guddal ak commentaire bu yaatu. Da ngaa yoreel impôt. Man li may poser question sax te ñu war ma ci tontu mooy président ci boppam, ndax moom am na sañ-sañ wala prérogative baale impôt?
Mooy ban? Ñëwal.
Amu ko.
Moom la léegi Moustapha di wax de.
Amu ko.
Amul.
Waa léegi kon ñoom waxuma sax jamonoy yi président Diomaye ñëwee, mais jamonoy Macky Sall tey, kon lan la ñuy jàpp ci la nga xamante ni yore woon nañ ko ci 12 ans yi? Dañ leen koy fayloo wala dañuy bàyyi comme ne leen ko Macky doon baale, ñu bàyyi loolu continuer?
Illégal. Waaw, am na ci loo xam ne am na délai de prescription yaakaar naa wala kii.
Moo Cheikh Bam.
C'est ça, oui.
Waaw, voilà.
Waaw, am na délai de prescription, délai boo xam ne bu ci yeggee état day ñàkk.
C'est ça.
Waaw, xam nga nag loolu
Redressement moom 4 at la. 4 at ci ginnaaw la quoi redressement.
bu ko paasee day ñàkk.
Waaw, juróom lay mat quoi.
Waaw, 4 at lañ la moom lañ la mën a redresser, moom lañ la mën a redresser quoi.
Maam juróomi at ci lañ ko kii waaw.
Waaw, mais état day ñàkk, mais sa digganteeg sa borom ñàkk amu fa. Parce que àq la àq.
Waaw, non, non, maanaam dootu la mën a topp.
Comprendre naa fi ngay waxee, mais àq la joo xamante ni nit ku yor lu mu mënti doon di ca liggéey, di ca jariñu, di ca jariñee, war nga ci yëkkati àq ja nga xamante ni fa nga koy liggéey muy réew ma, moom lañ ca war a am nga jox leen ko. Léegi nag nu ñuy mën a def ñaaray am jibi bi ci njëkk mooy nga xam ni li nga yore mënuloo ko fay, nga dem ñaan def moratoire.
Mooy ban ak ban?
Ñu ne la 2 milliards nga yore, mais dugalal 500 millions. Ñu dàq ak yow ak 1 milliard 500 millions bi. Su ko defee tamit nga joxe délai yoo xamante ni buñ ca eggee délai yooyu da nga ko mën a fay.
Dinañ ko mën a fay.
Mais yaakaar naa daal lu dul loolu moom gisuma ko, ndax fii ñu dëgmal nii muy président Diomaye, njortuma ni dana taxaw baale ci lu toll ni fistin te fayuñu ko, te danañ ko fay. Li ci des nag mooy noo koy fayee.
Noo koy fayee.
La gën jarul bind lettre naan baal ñu wala bind lettre di négocier. Demal nga wax ni d'accord naa ni lii ñu ma teg man maa koy moom, man maa ko yore, léegi dinaa ko fayee ci anam bii su ngeen ma jàppalee mu jeex. Avancé, kii jiite jiite, kii nekk ci presse am nekk ci presse, moo gën di mbii coog mbaalo rek, mais bukki wiiri wiiri daal jaari ndaal, dañ koy fay rek.
Xaju fi de. Jaari ndaar. Am na solo. Payoor gi bokk na ci itam wàllu reddition des comptes fësoon na lool ci 100 jours yi également.
Ah non, loolu moom waxu kii.
Lan mooy nekk jéego bi ci topp ak itam naka la njiite réew mi fas yéene jubbantiku ci weer yi di ñëw wala bés yi di ñëw?
Pour gars yi war a fay.
Waaw.
Impôt yeeg yooyu.
Impôt yeeg ak surtout wàll ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy ñi ñu audité consort.
Non, ñi ñuy audité loolu leneen la, mais lii moom àtte bor.
Fay.
Fay. Xam nga sëñ bu baax bi léegi la fi wax.
Lan la fi wax?
41 milliards yoo xam ne président fexe na ba fay ko ci li ñu yoreeloon Baykat yi, maanaam ci ñooñu.
baykat yi.
Te loolu war mooy tax boo nee joxaat leen ma pour yóbbu ci baykat yi ñu jox la. Mais 40 ñaata milliards lañ waroon a fay presse bi.
43.
43 milliards. Maanaam 43 milliards, kon loolu dafay daal di fat. Waxumal dara, mais feneen fi gën a sensible. Te président wax na ko.
Li ñu yore bëri na de 40 milliards.
Beneen bi Non, tegale la, maanaam di tegale rek ba mbir yi kii.
Non, pour man ay moins de 10 milliards la. Parce que dégg naa ñu naan Bougane deux.
Non.